Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen jaajëfal, di leen wax ne li ñu leen digoon muy càmbar gi ñu waroon a càmbar vidéo bi nga xam ne ñi am gisiinu ak xalaatiinu wahabiya ñoo ko togg ak intelligence artificielle. Waxoon nañ leen ne danañ ko càmbar ci kaw gi, muy forme bi, waaye danañ ko càmbar ci fond bi, muy li ci biir. Tey nag forme bi lañuy càmbar, muy li ci kaw. Danañ jëfandikoo ay analyse technique yoo xam ne dana leeral ci wàllu technique nan la vidéo bi nekkee lu ñu généré ak intelligence artificielle. Kon bismillah. Bala ma dugg nag ci càmbar gi ñu war a càmbar forme vidéo bi, danaa fàttali ne man informaticien la. Bi may def maîtrise informatique UGB 1994, su ma juumul, amoon nañ UV boo xam ne ci intelligence artificielle la jëmoon, waaye booba xam-xam bi xóotagul woon te théorie rek la woon daanaka, tàmbalee guñ ko woon a jëfandikoo. Moo tax bi ma bëggee def analyse bi, doyloowu ma ci sama bopp. Dama même su fekkee xam naa ci dara, dama seet koo xam ne daf ci spécialisé wu, xóotal ci, ma laaj ko mu def analyse bi. Kooku ku ñuy wax Issa Touré la, jiite benn entreprise boo xam ne dafa spécialisé wu ci nouvelle technologie yi, rawatina intelligence artificielle. Bi mu defee analyse bi, rapport ci tënk, rapport bii la joxe. Danaa leen ko wan rapport bi ci français ci écran bi, tënkal leen ko ci wolof tuuti. Moom dafa mel ni ñetti mbir la analyse am saytu. Bi ci jiitu mooy ci wàllu kanamuk doomu aadama guy wax, ni muy fésale, donc ay raf yoo xam ne kanam gi da koy raf, ngaam yi ni muy war a yëngutoo, jëbi ras-ras yi ci war a feeñ suy wax, xef yi ni muy war a yëngutoo, baat bi sax, si diiti baat yi ni muy amee lu ci feeñ ak yëngutu. Loolu lépp am na technique ñoom yuñ koy saytoo yoo xam ne nee na dafa feeñal ne vidéo bi daanaka da ngay gis ne tuñ yeeg mooy yëngutu yëngutu bu mel na lu synchronisé ak kàllaama gi, waaye kanam gi ci boppam yëngutu yi war a nekk ak melo yu mu war a yor ci doomu aadama buy wax naturellement. Loolu ku xool vidéo bi, analyse ko, da ngay xam ne lii lu ñu tabaxee la ak intelligence artificielle. Leneen li ci toppit, mu saytu wàllu son bi. Vidéo bi day mel ne luy wane ne dafa dem bëccëg ci jumaay Tuuba def fa reportage, nga xam ne nit ñaa ngi romb foofu, tali bi li wër pénc mi dañ ko tali, oto yi dañ fay romb di klaxonné ak yooyu yëpp, waaye day mel ne microbe waa ji moom, waa ji reporter bi, doo dégg benn son bu ko rax bu dul kàllaamu boppam. Loolu itam ci wàllu technique gu analyse son da lay wan ne son bi ordinateur moo ko généré, moo ko génne. Te léegi am na ay logiciel yoo xam ne intelligence artificielle la, mën nga bind sax sa texte ci français wala ci anglais, jox ko mu jox la kàddu gu koy wax, kàddu gi ni nga ko bëggee la la koy waxale. Su dee kàddu gu mag mag nga bëgg, wala kàddu ndaw, wala kàddu góor wala jigéen, wala kàddu africain, loolu lépp mën nga ko wax ni nga ko bëggee, mu génneel la kàddu gu méngoog li nga bëgg par rapport ak texte bi nga ko jox. Kon noonu la ñu toggee itam son bi. Leneen li analyse am bi feeñal itam mooy dañoo jëfandikoo technique gu superposition d'image ak ay calque. Maanaam ñu jàng technique yooyu, mën ngaa jëfandikoo ay image yoo xam ne mooy nekk background, mooy nekk ci fond bi, waaye nga am yeneen image yoo xam ne mooy nekk ci kanam, taqalee ko noo xam ne ki koy xool day jàpp ne lii lu naturel la, loo xam ne Dangaa dem ci barab filmer lu wér loo xam ne day nuru dëgg. Te li feeñal ne lii ay tappale la mooy jumaay Tuubaa ji, image yiñ ci wane, waa ji taxaw mel ne mi ngi ci biir jumaa ji. Biñ ko joxee waa Muxaddamatul Xidma, ñoom dañoo wax ne xutba yi, couleur yi nga xam ne moom lañ ko peinturé sax, daanaka jamonoy sëñ Saaliwu la wala jamonoy El Hadji Baara. Ginnaaw bi, ci jamonoy sëñ Sidi Muxtaar lañ peinturaat xutba yi ba mel neneen. Kon waa ji, image yi mu jëfandikoo da ko fortaatu ci internet, image archive yu yàgg la, mu tabax ci intelligence artificielle ab avatar nit koo xam ne dañ koo taqale rek, tabax ko ci ay logiciel intelligence artificielle, mu mel ne dafa def defi reportage. Fekk li ko feeñal dëgg-dëgg mooy peinture xutba yooyu nga xam ne image yi mu jëfandikoo, jumaa ji boobaak léegi soppeeku na, yeesal nañ ko fi ci diggante bi. Loolu xam naa xëy na xamu ko woon moom doomu aadama bi nekk ci ginnaaw, wala boog doomu aadama yi nekk ci ginnaaw vidéo bii. Leneen li ci toppit, Issa Touré wane ko ci analyse bi mu def, mooy micro bi waa ji yore. Waa ji lay wax sax ndax du nit, du doomu aadama dëgg-dëgg, ku ñu woowee avatar rek la, lu ñu sos la. Micro bi, da ngay gis ne loxo bi ko téye ak micro bi dafa fixe, du yëngutu, daanaka du raf. Te loolu du lu naturel, ndax journaliste wala ku mën a doon, soo yore ab micro, lu poids bi woyof woyof, sa loxo léeg-léeg mu yëngutu, geste yi ngay def léeg-léeg mu yëngutu, léeg-léeg mu raf, waaye mënta nekk fixe benn place noonu. Loolu bu ñu tabaxee calque, bu ñu tabaxee intelligence artificielle la, teg ko fa noonu, nga xam ne day mel ne loxo bee téye micro bi ab doomu aadama la, fekk avatar la bu ñu tabax ak intelligence artificielle. Leneen li ci topp itam mooy da ngay gis ne vidéo bi dafay jëfandikoo ay identité visuelle, ay couleur. Li Issa Touré wane mooy ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo intelligence artificielle ngir tabax ci lu dul dëgg, ngir naxe ci, ngir sosalaate ci, ñooñu dañuy jëfandikoo jumtukaay yu bari yoo xam ne day mel ne dañoo am chaîne de télévision, am logo, am ay couleur, am générique de fin, nga xam ne di télévision yu normal yi di ko wane, di ko feeñal, nit ñi di leen gëm. Lu mel noonu itam dañ koy jëfandikoo ba nga jàpp ne lii kat ab chaîne bu taxaw la boo xam ne lu wér la, fekk lépp ay naxee ko lal. Compte boo xam ne mu ngi tudd vérité.égarement2, nekk ci TikTok, moo publier vidéo bi. Te moonte sax compte bi, ñoom bind nañ ca ne vidéo yi ñuy def intelligence artificielle lañ koy defare. Te loolu réseaux sociaux yu bari léegi, bi intelligence artificielle xewee, dañuy exiger, dañuy laaj ñi nga xam ne dañuy def ay production vidéo ki image, nañu wax ba xam lii ñuy dugal ci TikTok wala feneen intelligence artificielle lañ ko defaree wala déet. Loolu dañ leen koy laaj, waaye dañ koy bind bind mu sew moo xam ne moom laa leen di wan noonu. Waa ji kontam bind na ci ne vidéo yi muy def intelligence artificielle la koy defaree, ndax loolu TikTok moo ko laaj, mënu ko ñàkk bind. Waaye ñu baree bari duñ seetlu loolu, ndax mbind mu sew lay doon moo xam ne soo jotee vidéo da ngay seetaan rek dem, daanaka doo ko bàyyi xel. Loolu ci lay naxe ñu baree baree bari. Leneen li ci toppit mooy motivation yi nga xam ne moom la jortu ne loolu moo waral vidéo bi ñu tabax ko ak intelligence artificielle. Jortu yooyu mooy li ci jiitu mooy dafa mel ne wàllu pas-pas ak wàllu gëm-gëm la vidéo bi di jéem a laal ngir xeex niti tasawuf yi. Leneen li ci toppit mooy jëfandikoo controverse, maanaam wax yoo xam ne tegewul fenn te mën naa naqari ab communauté lëmm, wala nga ŋàññi leen, wax leen lu ñaaw loo xam ne dana tax ñi nga xam ne bañ nañ communauté boobu danañ seetaan vidéo bi, danañ ko jéem a seetaan. Waaye vidéo bu mel nii itam, ku ko gis, gis photo sëriñ bi, gis jumaa ji, bokk ci yoonu murit wala nga doon soppeek yoonu murit wala nga bokk ci waa tasawuf, mën ngaa jéem a xool vidéo bi.
Léeg-léeg lu baree bari ci réseaux sociaux yi, liy motiver ñiy def vidéo yu mel nii mooy am koom la luñ ci amee, ndax su fekkente ne soppe yoonu murit yépp wala ñu ci bari nekk ci réseau yi danañ seetaan vidéo bi, noonu yoonu murit ñoom it bëgg koo seetaan, su yàggee nga am audience bu baree baree bari. Am na ñoo xam ne loolu moo leen di motiver ci di ŋàññi ak a wax lu ñaaw ak a xas ak a sosal yoonu murit wala Touba wala sëriñ bi wala xalif général des mourides. Yooyu yëpp jubluwaay bi mooy attirer audience bu bari ngir xëy na mën nañ leen ci am luñ leen ci fay, bu dee su dee ci YouTube la, su dee ci TikTok ak Facebook yu demee noonu. Kon loolu itam bokk na ci liy motiver ñi nga xam ne dañuy tabax xeeti vidéo yu mel nii. Leneen li ci toppit mooy fexe ba indi ay tension ci diggante jullit ñi. Lu ñaawee nii, ku ko sosal ay jullit, lii nekk ci biir vidéo bi suñ ci dikkee dangeen ko gis, ku ko sosal ay jullit mën naa indi ay tension ci diggante biir jullit ñi. Te loolu am na ñoo xam ne seen bëgg-bëgg yépp mooy jullit ñi di xeex ci seen biir ak xiiroo ko ŋaayoo. Te moonte sunu borom subhaanahu wa taala waxoon nañu: innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Kon dara yeesul di jéem a yee fitna ci biir jullit ñi ci seen diggante ngir di leen noonale. Kon daal lii nga xam ne moom la Issa Touré jeexale analyse am bi, muy conclusion, mooy que vidéo bi intelligence artificielle lañu ko toggee, lañu ko tabaxe. Message bi nga xam ne itam moom la vidéo bi jàllale, message la boo xam ne jubluwaay bi mooy yàq der, mooy sosalaate. Te message boobu nag ay nit a nekk ci ginnaaw moom. Vidéo bi li muy foo foo, li ñuy jëfandikoo avatar ak ay image yu yàgg ak technique yoo xam ne yépp ay naxe la, teewul message bi moom ay nit njaay ak seeni nopp ñoo ko tabax, togg ko, tëgg ko ngir rek yàqal ci jullit ñi nga xam ne dañuy dund tasawuf. Kon daal bokk yi, lii laa leen indiloon tey ci wàllu càmbar vidéo bii nga xam ne ñi amee pas-pasu wahabiya ñoo ko togg, tabax ko ak intelligence artificielle. Wan nañ leen, càmbaral nañ leen ko ci kaw gi, muy forme bi. Incha Allah ñoo ngi leen di jox dig daje feeki fan yu néew ngir tàmbale leen ko càmbaral itam ci fond bi, muy li nekk ci biir dëgg-dëgg. Ndax ni ma ko waxee, vidéo bi faux la, fake la, waaye nag ay nit ñoo nekk ci ginnaaw ñu ko xalaat, tëgg ko, togg ko, xalaat message biñ ci jàllale, xalaat sos yi ci nekk, xalaat ñiñ ci bëgg a yàqal, muy niti tasawuf yi, muy murid yi, ak anam biñ ko bëgg a defee yépp. Kon vidéo bi li muy foofoo teewut ay nit njaay ñoo nekk ci ginnaaw. Loolu nag fan yii di ñëw incha Allah danañ leen defal ay épisodes yoo xam ne danañ leen càmbaral sos yi nekk ci biir, leeral leen ko, waaye indi leen li nga xam ne mooy dëgg incha Allah. Di leen gërëm ci topp gi ngeen ñu doon topp. Salaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Daarul Himma, mool yi ñu def yitte di mooli xasaayid yi ma taamu.